Kilifa diina gu nekk, lépp loo xam ne lu ñuy teg société ba la, société ba jóg taxaw di ko bañ, moo war a jiitu ca bañ nga, comme ni ko yonentu yi daan defee. Du ngeen jàng mukk benn yoon ci histoire yonentu yi ngeen gis benn yonentu ñëw ànd ak buur ba bàyyi askan wa. Du ngeen ko gis mukk. Sunuy ñun nag tey, ñun ñi ñuy tuddee askane, dañu askane borom xam-xam, sunu malheur mooy buur rek la ñuy àndal. Lu buur ba mën a teg askan wa ci noteel, ci bundu xataal, ci yàq seeni alal, ci jaay seenu askan, teewul ña nga ànd ak buur rek. Bu booba demee, beneen ñëw, ñu àndaat ak moom. Mbokki borom xam-xam yi, nañu bàyyi xel taxawaayu yonent yi, salawatullahi wa salaamu alayhim ajmain. Antum warasatul anbiyaai wa rusul, yéen a doon yonentu yi, salawatullahi wa salaamu alayhim ajmain. Adduna ji lu tuuti la, adduna ji lu gàtt la. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam daf ne